Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di ñu ñaanal. Di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci. Tektal nag fa mu nekkoon démb ak tey fa lay gën di nekk, ndax lan li ma leen di wax rek, dinaa invité nit ngeen gërëm ma lool ndax ngeen yëm leen di indil. Dinaa invité nit ngeen mere ma lool ndax loraange bi mu leen di teg. Kon di leen wax ne amuñu ci benn complice, amuñu ci benn idée mu dul tànn rek indil leen, di ñaan Yàlla ku ne fekk ci lu kawe njort. Même buñ la envoyé lien wala ñu indil la émission, du force da nga ko war a seetaan, du force da nga ko war a seetaan, ndax mën nga ko seetaan pour gën a yeewu, ndax Tektal day waxee noo xam ne que chaque jour liy bees ci sëriñ si ak doxalin bi ñuy waxee fii. Moo tax du question tam ku la envoyé da nga war a jëflante ak moom ci force wala daf laa war a doy ci force, déedéet. Ñiy soppe Tektal léeg-léeg di dialogue ak ñun, bu ñu envoyé lien yi nekk si kaw rek la ñuy jël envoyé leen ko mu jeex, mais du force kon la jox rek da nga ko war a jëfandikoo ci force. Di leen wax tamit nii ab sëriñ fu mu daanoo rek ab sëriñ nga fa yëkkati ko, kon def dëgg continuer, ku deful dëgg tamit wàcc ci deuxième division rek. Ku sàggan ba bàyyi ñaan lu nag, ndax yenn sëriñ si dem vaar di wax lu dul am nag, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Waaw, Afrique la nekk de, te dafa am réalité boppam. Tektal TV, émission Tektal nga xam ne que njëriñ la di dox jege askan wi, di leen xoolal liñ bëgg, ñu ci dox bu baax a baax. Duñ def publicité, duñ jaayub sëriñ, duñ xeexub sëriñ, duñ yëkkatub sëriñ, ci dëgg lañ koy tef. Yaa mën a daaneel sa bopp, yaa mën a yëkkati sa bopp. Ñi ngi dalal ki nga xam ne que bi ñu ko dalee jël ba léegi, wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla ci doxalinam, su kontaan ci melokaanam, ndax lu rafet li nga xam ne que mi ngi koy indi, min duñ fa jógee di mer, mais ñu bari di fa jóge di kontaan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla mu law bu baax a baax a baax. Kooko di kan? Du au lieu que nga naan sëriñ sax, mais da nga naan Aliou Dieye. Aliou Dieye ki nga xam ne que miine na Tivaouane Peulh ba mu dëgër, mu teel ko boppam, miine Europe ba mu dëgër mu teel boppam, miine mbiru rab yeeg jinne ba mu dëgër mu teel boppam, di jëflante ak ñoom. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal, émission Tektal ak sa télé Tektal TV, looy doog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci sa émission.
Bismillahi rahmani rahim. Aouzu billahi min shaitan rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhanaka allahu la malja'a wala manja illa ilayhi. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa al-alimul ghayb wash-shahada wa rahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salaamul mu'minul muhayminu al-azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al-xaaliqu al-baari'u al-musawwiru lahu al-asmaa'ul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziizul hakiim. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisaab. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minaat wa la tazid zalimina illa tabara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaxa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an cheikhi shuyuhi Abil Abbas Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Yallahu an najziyan li cheikhi sayyidina El Hadji Malick bima yurdihi Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, ñoo ngi santaat borom bi tabaraka wa taala bi nga xamante ni mayaat nañu ñu ñëwaat fii ci sunu kër, comme ni nga ko waxee, di Tektal TV, ñëwaat pour tàmbali beneen numéro. Yal na Yàlla may ñu ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, àggali ci alhamdulilahi rabbil alamin, ànd ak fekke ak tal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Aliou Dieye, kontaan nañ bu baax a baax ci nuyoo bi, di ñaan Yàlla mu barkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu def xewal yokk ko ba li ngay gën di feeñ rek, njëriñ yi gën a yaatu, nit ñi di gën a bég ci yow bu baax a baax, kenn bañ a mer ci yow, te loolu yaa ngi ci bu baax. Moo tax li ma naan ñeme naa ko ba fii may wax ak yéen, ñeme naa ko te Yàlla na wéy, wóolu naa ko te Yàlla na wéy, ndax dañ doon gis ay sëriñ soo xam ne que léeg-léeg dañ doon def feu flamme di yëngal ba nga yëg ni yaa ngi yëngal, xawma dafa am lu leen dugg yàqal leen, xawma ñoom dañoo yàqal seen bopp, mais da ngay jékki-jékki daal gis ne lan mënoon mënatuñ ko, mel ne ab barke ba dafa dem. Loolu lu koy waral ci ab ñaankat?
Waaw, Sëñ Cheikh, maa ngi lay sant ci laaj bi parce que day rafraîchir sama mémoire. Gis nga mbir mi, dañoo wax ni def loo man wala loo xam boo tëddee nelaw. Dafa am benn bis, benn waay mu jàngale ba ñëw, mu ni tey de sama cours bi def naa ko, mais leer na ma ni sama élèves yi daal def naa ay erreur, mais élèves yi xam nañ ni tey cours bi doxul quoi, ni mu war a taxawee taxaw ma ko.
Taxaw.
Xam nga li tax?
Waaw.
Élève mënul def cours, mais xam na cours bu baax. Gis nga nit ñi dofuñu. Boo ñëwee nga def communication bu doy waar, maa man lii, maa man lii, maa man lii, ñu mettre la à l'épreuve, defoo dara, nit ñi dañuy arrière. Mais aussi tamit bu fekkente ni yow ci li nga mën yemoo ci loolu, maanaam ku nekk dafa am lu koy Yàlla cërale, yemal ci loolu rek. Boo waxee man une fois nga ni gis nga bi may jàng.
Même boo ci yemee tamit nga sérieux ca teg ci.
Sérieux si gis nga bi ñuy jàng, bu ñu defee QCM, man bu ma gisee question boo xam dafa am toujours, du ma si réfléchir, nii laa koy def.
Nga xam ne foofu problème.
Ceci est valable toujours, baaxul. Ceci n'est pas valable toujours, baaxul. Il faut que mu am lu nga xamante ni doo ko mën ak lu nga xam mënoo ko. Boo ñëwee waabale lépp rek ni yow si yow mën nga ko rek, xamal ni baaxul, ça ne va pas.
Mënoo si.
Mais aussi tamit ci série bi ak suivi bi, parce que tey jii boo jëlee lu mel ni man li ma xam, jinne da nga koy rocc ci nit ba pare. Bu ma gisee ku ko rocc ba pare bàyyi la nga dem ñibbi, daf may def retaan, parce que da laa yokk ci problème.
Da laa yokki problème.
Jinne da nga koy rocci parce que amul jinne bu nga xam day nekk ci yow, muy ku la solu, muy ku nga xamante ni àndandoo la, te amul ay mbir yu mu def si yow lu nga xamante ni dafa tudd njibaru jinne.
Jeexital.
Yooyu nag dafa war a génn sa yaram ba set wecc, et puis tamit lépp lu mu def si yow mu set wecc. Léegi de ce fait yow tey jii am na yoo xamante ni da nga ciy dugg sax, mën nga Yàlla mën a dimbali sax am loolu génn sax, te xamoo noo koy toppee ba nit ki wér carrément ba nu mu tuuti nit ki day retourner si yow. Li ma bëgg a wax mooy gis nga mbir mi boo ci xamee li nga war a xam, def ci li nga war a def te yem ci loolu, Yàlla mën na la dimbali. Mais boo ci xamul li nga war a xam ba pare ñëw ci, da ngay am problème.
Da nga am problème.
Boo ko xamee ba pare te defoo li nga war a def, parce que am na ñu mel noonu, am na ñoo xam nañ mais amuñu temps nit ñi.
Danoo tàyyel.
Mais am na ñoo xam ne sax taayaluñ, mais maanaam ñu ngi si yeneen business. Man xam naa am na ñoo xamante ni ñu ngi si yeneen business, dañ naan la man bi ma jëlee sama xaalis laa ko gëj a dégg. Te ñooñu am na si ñoo xamante ni xam nañ dara, mais talatuñu nit ñi parce que si ñu ngi si yeneen business. Dafa bëri ay forme, mais daal respect la, respect la.
Mooy li ma naan li nga mën it nga sérieux ci quoi.
C'est-à-dire booy xool doomu aadama bi rek du tax nga defaru, mais boo xool Yàlla nga xamante ni foo toog mu ngi lay gis, foo nekk mu ngi lay gis, je pense bien que di nga doxal te bu boobaa nit ñi duñ la bàyyi.
Duñ la bàyyi.
Waaw, loolu la.
Macha Allah, jërëjëf Aliou Dieye. Mais li waral sëriñ di man dara ba mu yàgg lam mënoon réer ko moom, loolu xamoo lan la moom.
Waaw, c'est que mën na nekk àq. Nit mën na mën dara ba si yàgg la mënoon réer ko, mën na nekk àq bu baax a baax.
Ak da koy.
Àq mën na nekk àq. Xam nga nit tey jii boo dajalee ay àq yu bëri, la nga doon fajal nit ñi nag moo lay dal. Boo dajalee àq ju bëri, nit ñi di la ñaanal parce que gisuñu toppatoo bi nga leen war a toppatoo ba ñu egg fenn fi.
Waaw.
Loolu dafa am solo, da ngay topp nit ki di ko woo, di ko kii soññu, di lu mu war a def, lu mu war a def te defu ko, nga jàppale ko si ba mu wér correctement, parce que yow yaa jël xaalisam. Mais bu fekkente ni loolu amul, moom mu gis lu ko naqadi, topp sa ginnaaw, gisatu la, déggatu la, àq jooju mën na la topp, te àq jooju bu la toppee mën nga dem ba si yàgg dootoo xamante dara. De la même chose aussi, li ma fi waxoon sama première émission, am na ji sëriñ yu bëri yoo xamante ni dañuy liggéey ak ay jinne, te plus que may dem ci liggéey bi damay gën a am confirmation. Gis nga liggéey ak jinne wóorul, liggéey ak jinne wóorul.
Ak jinne risque la.
Gis nga jinne am na pacte yu ngeen di def, ay alliance yu ngeen di def. Sa bos bu manqué dara, bu fekkente ni saay-saay la, sa lépp mën na ko bloqué. Loolu dafay am. Waaw, dafa bëri ay forme yu nga xamante ni sëriñ mën na di def dara muy dox jékki-jékki ba si yàgg mu fay carrément, parce que fa mu teg yoonam, man ci li ma jàpp moo baaxul.
Mais fii Sénégal jinne ni mu leen yéemee, ñu jàpp ne nit ordinaire sax du gis jinne.
Waaw.
Kon ñu jàpp ne sëriñ bu demee bay liggéey ak jinne rek, au moins que dafa desee sérieux, mais xam na dara
Waaw, xam na dara, xam na dara.
wala. Parce que dañu jàpp ne nit ordinaire pour mu gis jinne normal, danaan jinne koy gis, mais moom du gis jinne. Comme moom bu demee bay jëflanteeg jinne rek, comme li naan mi ngi gis jinne, dëgg la kon ak li wax ak moom.
Waaw, mën na nekk dëgg, am na ñu si liggéey ak jinne di leen gis, loolu dafa am bu wér. Mais li ma bëgg a wax mooy jinne neexul contrôler.
Neexul contrôler.
Jinne neexul contrôler.
Parce que la première chose mooy li nga wax nii, boo yoroon 10 personnes sa biir kër rek, pour nga contrôler leen problème la, wax naa ko rek. Mais boo yoree benn jinne rek, ah, pour nga contrôler ko problème la, parce que comment dire encore, maanaam mouvance bi mu mën, waaw, déplacement bi mu mën ak yi mu mën, yow mënoo ko. Waaw, léegi ku nga xamante ni mën na la def parfois yu nga xamante ni yow doo ko xam, moom aussi tamit am na capacité yoo xamante ni pratiquement amoo ko. Ngeen xaatim benn mbir bu nga xamante ni respecté woo li nga war a def. Bu boobaa mën na la def lu nga xamante ni da nga koy rëcc, parce que mën nga toog si plateau nii di xool nii, fekk yow leer na ni moom contrôlé na la bu yàgg. Te yaa ngi toog di xool. Donc li ma bëgg a wax mooy que ni am na fu mu lay àgg ci boo doxalul, deful li nga war a def ci diggante ak moom, say capacité da koy wàññi.
Di koy wàññi.
Mën na ko. Jinne mën na loolu.
Mën na ko.
Donc ñiy liggéey ak jinne yëpp, pour revenir sur ta question, pour te dire, nit ñi liggéey ak jinne yëpp, da ngay gis ni lu ci ëpp quand même nekku ñu jub. Parce que ku jub di nga fi bàyyi jinne.
Ñu ko
Ku jub di nga fi bàyyi jinne, je t'assure, ku jub di nga fi bàyyi, ku xam jinne dëgg dëgg dëgg, ku jub di nga fi bàyyi jinne te dem defi leneen. Ñiy liggéey ak jinne ñu ci bare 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 nekku ñu jub. Waaw, loolu daal vraiment ñun xam nañ ko si quoi, xam nañ ko si bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Aliou Dieye. Sëñ la ñuy wax yow, parce que wax dëgg Yàlla, macha Allah, ni ñu kontaane ci ñi ngay liggéey moom, sëñ la ñuy wax. Comme ñi nga xam ne que nag ñi ñuy soog a dab, mu continuer joxaat leen numéro Aliou Dieye. Numéro bi nag ni may bind leer na, li may wax leer na, sa bët yi bu amul problème rek kon ñu bindal la. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir, yow mi nekk ci métro bi, tubaab bi bu ñu la jàppee dofit sa soxla ngay déglu. Waaw, bu ci bàyyi dara. Defal 77 263 88 48, 77 263 88 48. 263 nag 2 la ak 6 ak 3, 88 ñaari 8, 48 4 ak 8. Beneen bi 76 171 74 77. Numéro bi 76 la, 171 la, 1 ak 7 ak 1, 74 7 ak 4, 77 ñaari 7. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Aliou Dieye, gis nañ ne wàllum ñaan ak faj, damay ñëw tamit ci conseil boo xam ne que dafay am ci nit ñi. Da ngay seen léeg-léeg ab sëriñ wax lu dul dëgg. Bu waxee lu dul dëgg, benn da ngay seen nit ñi dañ koy xeeb. Dañ koy xeeb ba xebaale ñiy wax li ñiy wax dëgg. Ba jàpp ne képp kuy ab feeñkat rek léeg-léeg problème day nekk ci yow. Te man ma gëm ne ku yor njëriñ da nga koo war a feeñal. Maanaam ku war a jëriñu ak ku war a jëriñu kenn waru ci nëbbutu. Nit nag bu toogee ci télé wax lu dul dëgg baaxul, bu toogee këram wax lu dul dëgg baaxul. Ñu bàyyi xel loolu benn.
Dëgg la. Xaq xaq.
Beneen bi, benn sëriñ bu wax lu dul dëgg du tax ñu maas nun ki ne kenn baaxul. Nit ki génn ci télé bi wax jëriñ junniy nit moo gën toog sa kër jëriñ téeméeri nit. Beneen bi, kii wax lu dul dëgg sax parfois mën na faj sa soxla. Mën nga koy saaga di ko wax lu ne te fekk mën naa am erreur communication la def, parce que dama ne nit dina réussir communication nga ñëw dara manqué fa, nit dina juum ci communication nga ñëw dara nekk fa. Di ñaan Yàlla mu nital leen fu seen njëriñ nekk. Gis nga nag Afrique la nekk, ku fi jékki-jékki basé wu, parce que ñaan ku la wan ne la yomb na day wax lu la neex. Ku mënoon yaay defal sa bopp, mënoo sa yaay defal la, mënoo sa baay defal la, mënul sa maam defal la, mënoo sa sëriñ defal la. Mais nit ki moom ak yaayam ak baayam ak maamam ak sëriñam ak mbokkam yépp ñu ànd di wër ñaan. Kon loolay wan ne loolu yombul. Ku la ko yombalal da lay nax, ku la ko bàyyi loo tamit mooy loolu. Afrique la nekk, nit ñi moom du bàyyi, duñ bàyyi kenn. Am na yoo xam ne réalité Afrique la, fii leen ko fekk, fii leen koy bàyyi. Li bon nag boo duggee fu bon bugg nga fu bon, boo duggee fu baax dugg nga fu baax. Ñun lépp solo nag li tax ñu naan tegtal niital la foo jàpp ne di nga fa jaar ba jëriñu, di nga fa ak di nga fa jaar ba mucc. Du question kun la indil nag dañ la koy garantir, yaakaar lañ ci am comme ni nga ci amee yaakaar. Ñaan Yàlla, Yàlla mu bañ a tas yaakaar. Ku def njëriñ day continuer, ku deful njëriñ dellu ginnaaw. Foofu li mu bëgg a wax mooy yaa ngi nii boo toogee da ngay wax logique, di def logique ci suuf ma xam. Léeg-léeg nga seen ku bëgg a maas noonu ngi dal ci kaw ñëpp. Te fekk ca kam dal kooku moom la. Comprendre nga, parce que ki la defagul dara moom defu la dara. Man nag sëriñ buy nekk ci dëgg il y a presque 10 ans nii may waxee noonu laay waxee, ànduma ak sëriñ buy dil, du ma ànd ak moom tey. Ab sëriñ du nangu ay tappaleem sax ma di ko xam. Kon yaakaar la ni am teg ko ci dëgg. Lan ban soññee ngay defaat foofu ci nit ñi?
Waaw sëñ Cheikh, loolu ku xam tuuti àdduna nu muy doxee, doo ko yemale ci secteuru sëriñ yi. Tous les secteurs, Boo fa demee, am na ñu nga xamante ni dañuy mbubboo ni xam nañ te xamuñu.
Te xam.
Am na ñoo xamante ni xam nañ, am na ñoo xam ne dañoo digg doomu, waruñu woon a woote.
Am na ñoo xam ne xam nañ te sérieux.
Séréwuñu. Gis nga li ma lay misaale tey jii, am na si ñoo xamante ni jàng nañ tuuti médecine, mais médecine bi ñuy jàng mën nañ ak à côté de leur famille, bu seen doom wala yooyu amee problème, ñu mën a am ay affaires yu ñu def bopp bi taneeg yu mel noonu, mais waruñoo dem ca hôpital ba ñu di consulter.
Di consulter.
Foofu nag, foofu la problème bi amee.
Problème bi rek.
Am na ñu nga xamante ni benn secret la ñuy jàngi, nee na ñaari secret, ñëw taxaw woote kaalawu def ay kii nii. Bu ko defee bu ñuy ñëwee rek ñu rës, parce que maanaam waruñoo woote, waruñoo woote. Am na ñoo xam ne egg nañ niveau bu nga xamante ni nit ñi war nañ mën a ñëw ci domaine bi ñuy yëngatu, ñu xamal leen, ñu fajal, ñu faj leen, xamal leen.
Ñu xamal leen.
Tu vois, am na ñoo xamante ne rek du seen kër, du plateau, du fenn, waruñoo woote. Dafa am ay niveau yu wute.
Waruñoo woote.
Gis nga, dama lay wax pour wax la ni secteur yépp ñoo am loolu. Te man personnellement du ma naqari. Xam nga tax du ma naqari? Ku ñëw fekk si ma ci jinne, rab, nitu guddi ak ay def-def ak cat, bu neexee borom subhanahu wa taala, man yooyu laa wax, cinq yooyu laa wax, génnuma yooyu.
Ay cat
Soit mu nekk directement wala indirectement. Soo ñëwee doo mer.
Doo mer.
Loolu man laa gis. Ku nga xamante ni yaa ngi wax ci keneen, kooku lim la wan la. Mais c'est man, pour man, ni ma li expérience bi ma am, c'est dans tous les secteurs. Boo demee ci santé aujourd'hui, am na des personnes yoo xamante ni dañuy ñëw di falsifier ay diplômes pour faj.
Pour faj.
Dañuy dem ba ci biir ñu détecté ko. À l'université am na ñoo xamante ni tey jii jàngale nañ seen ay université, BFM la ñu am. BFM laa la wax, falsifier ay documents ba mën a, je vous assure, am na ñoom jàngale nañ ci université, BFM la ñu am.
Ah, dafa rek la nekk.
Loolu dafa wér. Donc c'est dans tous les secteurs. Bu ñu nekkoon di ko listé duñ fi génn. Ce qui veut dire quoi? Que y a les bons éléments, les mauvais éléments. Léegi nag yow da nga war a am une logique. Nit daal boo koy peese, da nga koy peese ci xam-xam. Bu toogee wax, je t'assure, bu nekkee dóorkat, balaa moo paree di nga am cinq indices, six indices.
Ci xam-xam.
Ndax yow di nga ko continuer topp wala di nga ko bàyyi am déet. Mais dóorkat, à chaque fois dafay am indice yu muy bàyyi. Man damay wax ni faj gi lu ma gëm la.
Nga gëm la.
Man lu ma gëm la. Nekkul ay secret lañ lay wan pour nga ñëw di faj ay jinne. Man loolu lu ma gëm la. Parce que man kenn wan ma benn secret. Te aw ma si jinne bu ndaw ak bu mag.
Ndeysaan.
Waaw, aw ma si jinne bu ndaw ak bu mag. Te jinne bu fi ñëw moom bu moo sóoru moom di nga ñekkuwaat. Aw ma si jinne bu mag. Kuñ ciy tudd fu mu mënti nekk, Sénégal, Espagne, man aw ma si jinne bu mag ak bu ndaw. Maasel ñëpp laa def.
Waaw.
Tout dafa am ñetti mag rek yu ñëw jóge woon Touba ñëw ci man. Bi ma leen waxee, bi ma waxee benn seen kenn si ñoom, mooy jinne ji ma rayoon si kenn si ñoom.
Waaw.
Ñu ne ma: mais yow nan ngay def ak rab yu mag yi ñuy wax Sénégal ak kii, nooy def ak ñoom? Man leen ñooñu xaw ma leen, toppatoo ma leen, man la ñuy calculer ñoom, mais du ma leen calculer mukk abadan, calculer ma leen. Donc lii dafa amul lu nga xamante ni da ngay làqatoog nit mu naan la wan naa la lii, wan naa la def na, def na lii. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi, sëñ Cheikh, dama yaakaar ni aussi tamit boo demee ba nga xamante ni da ngay wootee, da nga fiy bàyyi cëru Yàlla. Man loolu laa gëm quoi.
Ci réew
Boo bañee teel a daanu, da nga fiy bàyyi cëru Yàlla.
boo bañ a daanu.
Dafa am ci Alxuraan ay pàcc yu bëri yu nga xamante ni Yàlla day wax màggaayam, te Yàlla indiwuñu si àdduna lu dul di wane màggaayam.
Màggaayam.
Gis nga bis boo waxee ni limitu Yàlla fii la, Yàlla dala koy wan.
Ne la koy on.
Parce que li ñu indee ci àdduna, Yàlla dafa bëgg a wane màggaayam. Yàlla dafa wane màggaayam. Xam nga dina wax benn secret, mais ayatul kursi yu ñoo ngi ko roccee ci xul huwa allahu ahad.
Xulu laa ahad.
Waaw, waxin la, dafa laaj dégg-dégg.
Waxin la.
Ayatul kursi yu ñoo ngi ko laaj, ñoo ngi ko roccee ci xul huwa allahu ahad. Xul huwa allahu ahad jëmmu Yàlla la.
Jëmm Yàlla la, masha Allah.
Ayatul kursi yu kattanu Yàlla la. Jëmm mooy contenir kattan.
Masha Allah.
Ayatul kursi yu ñoo ngi ko roccee ci xul huwa allahu ahad.
Xulu laa ahad. Yàlla kenn la.
Loolu tey jii lan moo tax? Mais Yàlla wane na jëmmam, wane na kattanam. Boo duggee nag ci kattanu Yàlla, bu subaa lii mooy am. Maa la wax fii ba déwén suñu Cheikh, ku ko def liggéey di nga daanu, du liggéey. Bu subaa li mooy am, képp ku ko def liggéey, nañ waxante dëgg, du liggéey, da ngay daanu rek.
Waaw.
Waaye mais boo yemee ci faj di def li nga xamante ni moom la Yàlla daganal ci yow nga di ko def, Yàlla mën na la dimbali.
Dangay daanu. Et puis sax man damay wax ne man sam bopp damay wax ne nit ki nga ne Sénégal ay gañe mu gañe, Modou Lo daan mu daan, Balla Gaye daan mu daan, élection yi diwee gañe mu gañe, loolu ba léegi bokkut ak faj soxla, bokkut ak faj jàngoro.
Waaw. Wallaahi bokkuñu dara, bokkuñu dara.
Xam nga nit ñi wax dëgg Yàlla bu ñu la toppee ngay rey ginaar, di rey muus, di rey xaj ak ay miracle. Man nee naa leen ba may dali wax naan sëriñ buy laaleel asamaan seeg suuf si soxaluma du léegi. Parce que lan la li lay toppee laalewuñ la pour nga laal asamaan seeg suuf si, toppewuñ la pour diwoy gagné. Ak sëriñ si dugg ci actualité mbër yi diwoy daan, élection yi nii lay demee, Wally Seck bu tëggee du fees, dina fees, dina dem, am na problème, am na ko sëriñ ngir Yàlla.
Na yem palaasu sëriñam. Bu dee day faj mu yem ci palaasu fajam. Mais boo duggee ci domaine boo maîtriser wul, jële fay noonu. Nee naa leen à chaque fois ku ci moytuwul yenn site internet yi dinañ la dugal tooxi doona goo xam ne que fii ba say njaboot dina la ko wax.
Wallaahi.
Parce que dinañ la wax loo dinañ fexe benn sëriñ su juboo arrangé wul leen. Ngeen bàyyi ko xel. Dañuy ñëw déglu communication jàmbur ne la am na sëriñ bu ne nangam. Yéen nga doonu dof daal ne nangam. Yàgg sëriñ boobu ngeen dooni noonu. Seen i bëkki nekk dooni noonu. Seen njaboot dooni noonu. Mu tas. Bu ko defee yow bu waxee fii nga wax kee tontu ñu jëlaat beneen sëriñ ne ñaar ñee kee waxaat. Ñun nekkuñu ci féewale ay sëriñ ak jaxasee sëriñ.
Merci, waaw, merci. Merci, merci.
Petit Sow ngi noonu. Waaw. Petit Sow mooy joxe yu baax ya Tektal TV studio Soxna May Diop. Ñun nekkuñu ci féewale ay sëriñ. Lin man ay actualité yooyu yëpp li ëppal solo daal mooy ci faj ak ñaan li nga ci man ak loo ci mënul nga def ko. Mais buñ la wax loo toj-toj boo xam ne que médiatiser ko wëlbati ko mu tas. Léeg-léeg nga àgg foo xam doo sañ a dellu ginnaaw ca la nga waxoon. Nga bëgg ne man nga ko. Yooyu yëpp day ëpp. Buñ lay dugal ci loo mënul rek yamal. Te moytu bu baax a baax a baax jàkkaarloo caméra yi wax neex na de. Mais boo demee bu wéet nag yàgg nit ñi foofu la mbir bi. Lu fa amaat day siiw. Te góor bu ne góor la ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax daal. Aliou Dia daal gis nga mooy li may wax. Parfois sëriñ si bu duggee bu génn domaine am rek ci lay am problème.
Dëgg la.
Saaga yi ne encaissé ci commentaire boo gisee ñenn ñi tëji commentaire loolu la.
Dëgg la.
Tektal TV nag boo fa amee problème lu ci ëpp rek koo lekk xaalisam la bloqué ko. Mënatulaa jot ma wax la mënatu jot amatul pexe bu dul bind ci commentaire ne lii la. Am na commentaire yu ñuy supprimé am na yoo xam ne nga dañuy bàyyi noonu xam ne lii lu naturel la quoi. Parce que nit ki warul jël xaalisu jàmbur bloqué ko dootu ko jot. Côté boobu daal nga wax ci bu baax a baax insisté ci.
Waaw sëñ Cheikh, li nga wax ni sax xamoo ni nga ko waxee, li nga wax ni kaamil la te dafa nekk dëgg. Gis nga nit da ngay wax loo man, surtout nga bañ a wax lu nga xamante ni tey jii mënoo ko te yore woo ko, surtout yore woo ko. Xam nga sa portable yaa ko yore, mais li xew suba yore woo ko.
Waaw. Déedéet.
Kooku yore woo ko, bu ci wax di sonal sa bopp, surtout nag mooy li ñu fi wax korog, sonaloo sa bopp de, di nga sonal ñi la bëgg, di nga sonal sa njaboot surtout, sonal say jabar, sonal ñëpp, parce que li nga wax sànq rek, tey jii ñi nga xam dañoo bëgg a jaay, dañ lay bëgg di wax loo, di la pousse pour nga wax, mais yow nag yaay xam sa bopp, xam ni fi ngay nekkee naan suba mooy lii mooy am, mais te nit ñi ñoo ngi ñëw ci yow pour faju, mais waxal ni maa ngi faj nit ñi, man kat nii laay def, wax ci faj gi ak li nga man nga yem ci rek.
Déedéet. Waaw. Lii mooy wax ci ak li nga mën. Loo mënul nga libéré nit ñi.
Xoolal man ku ma oo ni ma damaa bëgg nga seetal ma, dama man seetuma de, du ma seetkat.
Waaw. Seet doo seet kat.
Consultation nag dama koy def. Consultation mooy nga dem si médecin bi rek wax ko li nga yëg lan la, mu wax la sa jàngoro, bind la ordonnance. Bis boo ma waxee li ngay daj si journée bi, bu ma ci gisee jinne dama la koy wax, bu ma si gisee rab naa la ko wax, bu ma si gisee nitu guddi naa la ko wax, bu ma si gisee ay def-def dinaa la ko wax.
Xam naa. Léegi ñëwoon ci nitu guddi carrément, am na ñoo xam ne que ba léegi.
Waaw.
Parce que yow ingénieur nga benn, mooy intellectuel nga.
Waaw.
Beneen bi nga yor istilu ibaadu comme ñaaru ñoom saaru docteur Wade bi. Ba pare damay gis ñi mel noonu lu ci ëpp duñ gëm mukk ne dëmm am na. Dañuy jàpp ne dëmm dañ naan ku saytaane dugg la rek, mais yow da nga yor profil boobu ba pare wëlbatiku nag d'accord ne dëmm am na, mi ngi fi, ku ko sàggane mën na laa teg lu ne.
Waaw.
Ñëwoon ci kan mooy dëmm bu baax a baax, nit ñi di ko wax ki ni tooñ.
Waaw.
Léeg-léeg tamit Sénégal ñu ne ku ñàkk moom rek la ñuy jiiñ dëmm daal.
Waaw sëñ Cheikh, damay ree parce que man daan nañ ma woo Ibadou, du ma Ibadou, mais tellement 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 dama daan jaxasoo dama daan jaxasoo ak ñoom lu bare, et puis dama ci bëri ay xarit.
Doo ibaadu. Gis nga docteur amu leen wettal de ndeysaan. Docteur waaw.
Te aussi tamit bu ñu àndee benn la ñu doon, man ak ñoom dañuy nekk même niveau. Li ko waral rek mooy bu fekkente ni Yàlla ak yeneen bi la ñuy dund rek, ñëpp dañuy mën a ànd, te ñu yem ci loolu, ñëpp dañuy mën a ànd.
Dina mën a ànd.
Waaw, xam nga li problème bi mooy loolu laalul, parfois mën na nekk kumpa si yow te mën nga ko bañ a gëm. Mais man wax dëgg Yàlla, man su ma nee la gëw ma sorcier, gëw ma sorcier, dëmb gëw ma ko.
Waaw.
Ay nit ñëw ci man personnellement, ma daaneel leen ñu daanu, ma wax loo leen ñu wax, mu ne ma man maa ko dugg, rakku yaayam laa.
Waaw. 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 Waaw.
Parce que bi ñu defee émission ak léegi am na kenn, mais kooku dama ko jël vidéo, après mu ne ma effacé lépp ba mu jàll, lépp lañ jëloon quoi.
Effacé bu mu jàll.
Mais moom dañ ko daaneel.
Ndeysaan.
Pour revenir sa question bi, dafa ñëw rek ma teg ko jaaro bi, mu commencé di kii, ma ne ko yow da ngay daanu. Mu dem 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 ba sës rek commencé di wax.
Di wax.
Bi muy wax nag ma laaj ko, ma ne ko yow lan nga, jinne nga ñëw nga ñëwee wala sorcier nga ñëwee? Mu ne man rek yaayam laa, jox ma turam. Commencé histoire bi mu koy nettali carrément. Léegi nag yaayam moo àndal xale bi. Man nag ma commencé poser question, ma ne waa lii moom tey lan la?
Waaw. Lii moom tey la.
Koy kon mère bi lan la? Ma toog toog ba si yàgg, ma ne ko waa léegi ci biir question yi ñun si la ñuy jéem a xamee li ñu xam. Ma ne ko waa yow léegi Kon yaayam lan la? Mu ne ma non, attention, amul kenn ci famille bi ko nga xamante ni dëmm la, man dong maa ko nekk.
Intéressant.
Ma ne ko léegi yow loo yokk?
Kan ci moom ci boppam rakk yaay ji.
Waaw, mu ne ko léegi yokk nga am problème, loolu nu mu mën a nekkee? Beneen cas laa gis tey. Mu ne ma dafa am lu ma solo benn bis moo ma def dëmm.
Ah, kon dëmm day dabe.
Xam nga gis beneen cas ngi noonu. Xam nga ko wax naa fi boo xam da nga ko judduwaale ak boo xam dañu si initié.
Waaw.
Tey nag beneen mu ngi nii bu nga xamante ni man dama dajeeg moom, bu nga xamante ni maanaam kooku dafa am certainement sorcier bu nga xamante ni peut-être bëgg na ko def moom tamit mu nekk une personne maléfique, mu sànni ko dara, loolu dugg ko mu nekk dëmm, da koo dab.
Kon kenn muccagul wala?
Ah
Kon ñëpp muccagul, ay ñoom docteur ak petit yi.
non, nga am kaaraange rek, parce que nekkul ku nekk lay dugg kooku.
Ah. De damay dem nit ki dund ba 2022, 2023 doon nit normal, après 2023, 2024 ñu ne ko léegi dëmm nga quoi.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Bu wér, moom laa la wax nii.
Léegi.
Bu wér, bu wér péng. Ñun nag loolu nekkul question imagination ak yooyu, ñun lu ñu daj la. Kooku lu ñu daj la mooy paa bi doon wax naan ab faru rab amul ak yu mel noonu. Bu ñëwee man dama ko wax ni ko yow li ma seetaanu benn émission, waaye yi di wax naan bon kii lii benn médecin lii mënul nekk, lii mënul nekk, tradipraticien bi ni ko mais yow li ngay wax c'est dans l'imagination, man li may def la.
Waaw.
Dama la jox ay numéro nga ñëw sama kër suba ñu repérer benn nit ma faj ko ba mu wér ci li ngay wax.
Ci li ngay wax.
Mais loolu moo am, ñun lu ñu daj la, lu ñu daj la. Et puis histoire bi ni ma ko nettalee, yaay ji muy toog, mais noonu la ma wax exactement, te yemul foofu.
Waaw.
Daf ma jox après, avant ma koy génnee, benn indice. Mu ne ma yaayam attention, avant may génne dama lay jox benn information, yaayam mi toog nii dafa am lu nekk ci moom, boo ma génnee après nga réglé ko. Ma ne ko loolu la. Mu ne ma doon xeex ak benn wujjam, da doon bëree, wujj bi moo ko wax kaa ñu bëree. Bi muy bëree ñoom ñaar, mère bi daaneel wujj bi. Bi mu daaneel wujj bi nag, wujj bi ni ko wujj bi daal koy solo. Mère bi dafa am lu mu ko sol, parce que après am na nuance quoi, dafa am lu mu ko sol. Léegi nag dënn bi fii yax bi daal di déboîté, ñoom loolu lañu gis. Ñu yóbbu ko si médecin yi, médecin yi kii ko ni ko débat kiiwul, yax bi normal na, mais problème bi mooy dafa xaw a, mais exactement noonu la demee, parce que mère bi tamit dama ko daaneel, dama ko teg jaar moom tamit rapidement, moom tam mu daanu. Bi mu daanoo ma laaj ko, ma ne ko kii kan la? Mu wax ma turu wujj bi. Mu ne ma wujj man la wujjam. Lan la histoire bi? Mu nettali ma la ma kële nettali woon exactement. Ma ne ko dellool yax bi carrément, delloo ko léegi léegi balaa ma lay génne, yow da ngay génn tout de suite, mais dellool yax bi carrément. Comprendre nga? Mu kurti kurti taxaw taxaw taxaw, def yi muy def yëpp, mu delloo naa ko, kii du yëgati dara. Ma génne ko mu génn.
Mu de am jàmm.
Gis nga dëmm dafa am.
Dafa am te dafa mën a yàq.
Peut-être mag ñi ni ñu ko doon waxee bokkul ak nii nga xamante ni comment dire, ak maanaam comme
Moom la ñuy gis. Mais yéen naan dañuy soppale koy goloog yooyu yëpp dëgg la dëm.
ni mu soppale ay golo, mais mën na soppaliku, day soppaliku, day soppaliku.
Ah.
Loolu aussi tamit dama ci am firnde, damay suivre nit bu nga xamante ni tey jii dama génne ci moom ay jinne yu bare, mën naa joxe turam, génne ci moom ay tur yu ay jinne yu bare bare bare. Mais à côté de ça dafa am ay sorciers yu ko solo. Mais jour bi nga xamante ni yoroon naa vocal yi, je pense bien que jëkkëram war na ko yor ba léegi. Jour bi nga xamante ni yenn sorciers yi dañoo ñëw ba nga xamante ni jour boobu lañ war a demee, mais avant muy dem soppaliku na fa lu ne.
Waaw.
Moo tax ma confirmer li ngay wax. Booy bi da koy xool ki nga xam moo daanu, nan ko laa ilaha illallah, kii sama maam la, xam naa la. Mu xool ko, soppaliku na jaan, soppaliku na lii, di lim yu bëri yoo xamante ne ko jour boobu la génn dem yoonam. Kon loolu c'est des réalités, dafa am. C'est pour cette raison que li nga njëkk wax dafa am solo. Nga gis ay gars yoo xamante ni vraiment dañuy flotter, ñaanuñu, fajuñu, bu mu teree nga xam la réalité.
Waaw.
Tey jii am na si ñoo xamante ni surtout ñi ngi nekk Europe, am na si ñoo xamante ni li ñuy dundaale ñoom rek ñoo ko mën a xam.
Ñoo ko mën a xam.
Gis nga Afrique dafa am ay réalité, da ngay fexee taper rek par les bonnes portes.
Massa.
Waaw, tu verras.
Jërëjëf. Mais léegi yow dëmm kum jàpp ñaata fan nga lijjanti ko?
Non, dem bu mu ku mu jàpp moom lenn moo ci nekk quoi, difficulté yi. Bu fekkente ni ku nga xamante ni day daanu, mu ñëw ñu def ko ni mu daanu léegi-léegi, comme ni waa ji di def noonu, yooyu nga xamante ni dama ko tuddee du jinne, mooy nga ñëw si sa bureau bu liggéeykaay fekk ñëpp di kaddi kaddi, yooyu da ngay wekki rek sànni mu kii. Mais man yi may def mooy dañuy ñëw ma daaneel leen.
Nga daaneel leen.
Mais loolu tamit dafa am ñoo xamante ni bu ñu ñëwee du ñu daanu, dafa am ay catégorie yooyu yu mel noonu, yooyu nag da nga leen di suivre pour mu jeex.
Da nga leen suivre ba mu jeex.
Pour revenir encore, démb bu fekkente ni ñëw na te bu ñu ko laalee mu daanu, dañ koy wekki léegi-léegi, mënu ci dara. Bu daanoo rek ñu ne ko yow la kan la, mu wax, day génn par force. Maintenant mën nañ ko laal nag mu nekk ci biir, mu nekk lu nga xamante ni am na possibilité ci na mu duggee, am na possibilité nekk ci biir te doo ko mën a daaneel, mais da nga koy min mën nga ko génnee.
Doo ko mën nga ko génn.
Waaw, lu ci mën di am daal bu ñu toppantee ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy suivre, ñun cas yëpp la ñuy def de.
Léegi lan mooy nit parfois bu ne laa diw dañ koy tooñ, nga xam ko, mën nga ko rus, booy dem këram bu indee lekk, Mën nga lekk ci kersa. Lekk boobu pour nit ki nan la mën a fagaroo ba bu doon loolu am na du ko mën a indil benn problème?
Mu musul seytaan yi.
Muslu ci seytaane.
Auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bu fekkente ne nag xam na ni kii ku ñuy am njott la, bu mu ko lekk.
Bu mu ko lekk.
Bu ñu ku ñu am njott la, bu mu ko lekk.
Waaw.
Même moom bu mu wax rek ni diw la, tant que leeru ko quand même, bu mu ko accusé.
Bu mu ko àgg.
Mais bu fekkee day am njott, bu mu ko lekk. Mais ni nga mën a def ba lekk bu ñu la jox nga lekk ko en paix, da ngay mus si seytaan yi. Auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani, nga lekk, Yàlla mën na la muccal.
Yàlla dina la musal.
Waaw.
Jeex na. Kon képp ku dem sonal rek boo ñëwee Aliou Dieye dina ci jàpp bu baax a baax a baax.
Incha allahu rabbi, incha allah.
Xaaral ma joxewaat leen numéro yi, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, ngeen bind bu baax a baax.
Bu ñëwee ñu defal ko affaire bu gaaw.
Defal 77 263 88 48, 77 263 88 48, 263 2 la ak 6 ak 3, 88 ñaari 8 48 4 ak 8.
Ku jinne jàpp tamit. Waaw, bu ñëwee ñu defal ko affaire.
Beneen bi 76 4 171 74 77, 76 171 74 77, 171 1 la ak 7 ak 1, 74 7 7 ak 4 pour ku déggu daaj, 77 ñaari 7. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko la neen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp. Xaw na jafee jot nag, da ngay continuer insister. Fambaye Dramé moom ma nga ca France, nee na jot Aliou Dieye jafe ko na bu baax a baax, mi ngi woote démb ba léegi, dina wax naa la ko en direct. Fambaye Dramé, après nga ngeen audio, boo ko audio mu yéex a tontu, da ngay dolli beneen. Ñi ngi wax ak moom moo bëri, ngay woote après nga dolli, parce que ñi muy waxal day bëri, mu nekk ci kaw daal ak mbirum WhatsApp ni mu mel ak yu mel noonu. Aliou Dieye, léegi ñu bëgg a xam nag jëmmu jinne dafa am koy woon, am na koy woon yi de.
Waaw, wala ngeen xool numéro bi, xoolal numéro bi kooku.
Waaw, kii de xàmme naa ko, Kandara Sissoko France. Allo
Sama xarit Cheikh Tidiane.
Kandara Sissoko,
Cheikh Talib, ziar naa leen de.
waa en direct la nekk nii de. Yow sama xarit nga ci France, bu nekk France. Maa ngi nii de def ak Aliou Dieye, dafa am témoignage boo bëggoon def ci moom.
Waaw.
Waaw, foo jaar ak moom?
Waaw, ma jaaraat moom daal laa la bëggoon a leeral quoi direct.
Waaw, parce que yow da ngaa ñëw Sénégal def surprise, dem ba àgg ak moom, woo ma téléphone ne ma xaaram ku ma la paas. Te yow xam naa ne làkkat nga, nit bu dëggu nga, te ba ma la xamee ay at la, looy wax rek sa diggante Yàlla ngay wax. Nu mu demee, foo jaar ak Aliou Dieye ci li nga mën a wax ci kaw rek?
Waaw, li ma mën a wax si kaw mooy Alioune Dieye, comme ni ma la ko waxee woon, jaaro bi laa soxla woon.
Jaaro bi, waaw.
Ma ñëwee, ma jubali si moom, laaj ko jaaro bi, mu jox ma jaaro bi ba pare.
Waaw.
Waaw, mu door ma posé nag quelques questions, ay questions yoo xam ne xëy na nit musuma ko posé wala man tamit sama xel musu si woon dem quoi. Comme ni nga ko xamee woon, xam nga jaar naa si ñu bëri, 70% ñu jaar tettal jaar naa si ñoom.
Waaw.
Mais xëy na fi ma doon jaaraak ñoom ak li ma waroon def bokkul.
Macha Allah.
Bi ma posé yenn questions yi ma wax ko ba pare, man sama xel si mu ñëwaat bi ma nekkee xale. Voilà, ak li may dal yëpp ma wax ko ko. Bon, mu am yenn test yu mu def sama yaram, confirmer ma nag li ma doon wax. Voilà, il s'est avéré que loolu yëpp dafa nekk benn dëgg. Mais premier jour en Cheikh, je te dis, je te jure, billahi wallahi wal kitaab, premier jour bi ma jógee si moom, bi ma ñëwee, dama nelaw ba 9 heures, te man sama grasse matinée 6 heures du matin la yem. Mais dama nelaw.
Nga nelaw ba biddanti.
Voilà, bi ma yeewoo, li may sentir sama yaram, ça veut dire que tout le poids qui était sur moi, tout le poids laa lay wax ñaa Cheikh, li ma doon tere bouger, li ma doon tere kii, loolu yëpp dafa effacé wu. Waaw, premier signe quoi bi nga xamante ne man xam naa ne voilà, benn affaire deñ na si man quoi. Mais à la longue dama koy wax samay gént, mu may tettal, mu may wax yi may def.
Macha Allah.
Mais nii forme bi ma jàpp, xam naa ni su ma demee attaqué liggéey damay, voilà, damay naaw.
Da nga am jàmm.
Alors forme boobu aw ma ko woon.
Kon daal waa marché am nañ problème quoi.
Voilà, man ay xol yu métti laay yeewoo, ay tàng, ay voilà, ay affaires yu doy waar quoi. Depuis bu ma ñëwee Sénégal ba léegi, je te jure en Cheikh, léegi damay nelaw ba 9 heures, yeewu, du ma mere sama jabar, du ma mere sama xarit, du ma mere kenn. Waaw, boo xam ne ça fait 10 heures may xuloo ak sama patron, bu ma nee qu'est-ce qu'il y a, ma fay sama téléphone, je sais pas quoi lui dire.
Grâce à Aliou Dieye. Macha Allah, macha Allah.
Mais yooyu yëpp laa xam ni ndekete loolu la woon quoi, mais man maa ci bàyyi woon xel. Mais depuis boobu en Cheikh, billahi wallahi taala, damay nelaw ba 9 heures, jóg naan café, sangu, sama jabar dañuy reetaan kër gi, waa gàlle bi, voilà. Situation boobu dafa nekk derrière moi quoi. Moo tax ma ne man jaral na ma émission bi direct, ma jël sama charge personnelle, wax leen ni billahi wallahi wala kitaabi, li may yëg sama yaram gëj naa ko yëg sama yaram.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah.
Ah, kon daal Aliou Dieye moom daal moom tasul yaakaar.
Waaw, man de tasul sama yaakaar.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ne su ma ñibbiwaatee dinaa ko gën a confirmer waat, su ma commencé waatee liggéey nekkaat samay activité dinaa ko gën a confirmer waat. Xëy na nii maa ngi toog Sénégal, mais xam naa ni li may yëg sama yaram moom franchement, Cheikh, gëj naa koo yëg.
Incha Allah. Kon daal ñëw Sénégal bi moom doo ko rëccu mukk, doo ko fàtte mukk.
Waaw, bu soobee Yàlla ak yonent bi de.
Te di leeral, est-ce que xam ne noonu mu koy defee du question da nga ñëw France Sénégal ci force, nee na noonu la ko mënee distance tamit ku nekk fa nga nekk tamit encore parce que yow.
Waaw, loolu du ma ci mun a wax lu bëre parce que xam nga comme ni ma la ko waxee, man bi ma gisee émission bi dama tey rek. Ma ne bon, lii foog ma dem ba Sénégal mu wuti jaaru bi, xam nga jaaru ay natt la ak yooyu yëpp tamit. Mais xalaatu moo naa ay àndandoo ay affaire yooyu, man jaaru bi rek laa bëggoon am. Moo tax bi ma ñëwee le lendemain ma yeewu oo ko, mu ne ma ñëwal comme maa ngi dëkk Guédiawaye. Mais bi ma demee ñu wax si waxu jaaru bi, après si la ma ne mais yow jaaru bi pour lan?
Macha Allah.
Ma wax ko voilà, dama dëkk njëriñ yi si nekk et tout ça, mu am question yu ma posé. Mais Cheikh, ay affaire yoo xam ne bi may am ay 7 8 ans la ma daloon.
Ay 7 ans.
Jour boobu la ñëwaat sama bopp.
La ilaha
Yoo xam ne ba may jàng alquran di gis ay gaynde yu ñëw sama ginnaaw di may bëgg a jàpp. Bay tourné ba benn moment ñu dugg ma, après ma paralysé. Sédhiou la woon li ma lay wax. Sédhiou la woon en 83 84.
Ndeysaan.
Mais boobu booy la. Mais yow jour boobu affaire bi dafa ñëwaat sama bopp, ma expliqué waatal ko loolu. Expliqué ko paralysie bu ma daloon yëpp, dañu faj ma, jëlee ma Sédhiou yóbbu ma Ziguinchor. Mais yooyu fàtte woon naa ko, mais jour boobu dafa ñëwoon sama bopp, affaire yi leeraat sama bopp, ma expliqué ko sama situation yëpp. Expliqué ko xol bu tàng bi may am man ak sama patron, man ak sama jabar. Cheikh, en 20 ans bàyyi naa ay 15 ou 16 CDI.
Ay 15 ans nga bàyyi.
Mais am CDI.
CDI, waaw.
2, 3 mois ma xëy saaga ndey patron bi, bàyyi dem te defuma dara.
La ilaha illallah.
Amoon naa ñaar jabar, dem naa ba tas fase leen ñoom yëpp.
Fase leen.
Defuma ci dara. Booy bi ma tàkk dañuy xëy suba, mu ngi fii, maa ngi France, damay toog ay 6 mois du ma wax ak moom. Xuloo.
Laa Macha Allah.
Defuma dara.
Kon daal gis nga njëriñal Tektal TV, lii mooy suñu yéene de, képp ku mën a am jafe-jafe rek ñu indil la.
Laa koy wax, mais yow Cheikh Talib laay wax gars yi. Ñaanal ñu Yàlla matali lépp.
Amin, amin, amin.
Incha Allah yow tamit di nga xam ne am nga ay xarit, am nga ay waay quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sincèrement foo ma mus a dugal, gis naa fa njëriñ. Xëy na nag ñooñu dafa tombewuloon ñu dugg si détail yi. Comme ni ma duggee ak Alioune Dieye si détail bi.
Macha Allah.
Mais comme fi nga ma mus a dugal yëpp, wax dëgg Yàlla xam nga ni lu ma ci sëkkaak waay rek wax naa la ko.
Waaw, wax nga ma ko de léegi. Dugg na fu ne.
Waaye rek nee naa la Cheikh Talib kii de newoon na ma sama papa nii ak nii, gis naa ko. Kii de lii la ma waxoon, gis naa ko, wala kii lii la ma waxoon.
Maa ngi fàttaliku.
Mais moom franchement, sama yaram laa la waxaa man personnellement Cheikh, man maa moom sama yaram.
Waaw.
Xam naa li may yëg si sa yaram.
Li nga yëg daal yaa ngi koy sant bu baax.
Xam naa li sama xol doon tàngaat, sama xol tàngatul.
Macha Allah.
Nga nelaw ba 4 heures du matin nga ciblé benn, ma ne waa mais Cheikh Talib lu tax mu def ma nii, def ma nii rek, ma yeewu rek attaqué la. Defoo ma dara.
Ndeysaan.
Voilà, peut-être man yaakaaroon naa sama tàng la rek, mais du woon loolu quoi, am na lu ci raxoon.
Li ci raxoon dañ na ba set wicc.
Ma détaillalee si man, parce que xam nga tamit nit ki bu ñu la waxee li nekk si yow da nga koy xam.
Alhamdulilah. Da nga koy xam. C'est important.
Ma confirmer ko ni effectivement li ngay wax c'est vrai, noonu la demee si sama bopp. Mu ne ma léegi boo demee ba naafile, jullil ñaar rakk, ñaanal lii ak lii, nga tëdd, loo gënt boo yeewoo nga wax ko. Mais affaire yi, je te le jure, je le vois clair et net.
Macha Allah.
Très sincèrement man li ma lay wax nii xam nga du ma.
Yàlla. Non, man xam naa yow.
Voilà Cheikh, xam nga ma man. Am na yoo xam ne détail yoo xam ne.
Yow Lakkat nga ci digg bi ngay jaar te et puis xam naa ne yow jaar nga fu bari. Boo jëlee nii waxee nii rek, wax dëgg Yàlla borom Marseille nga daal, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci te lii ñuy am ni ci yow am nañ ko ci ñeneen. Xam nga ñun nekkuñu di fabriquer ay affaire lu amul ak dafa naturel carrément. Man xam naa la bu baax te moom moo la woo paas ko ak yu mel noonu. Nga jógee France ñëw, yaa ma woo paas ma ko. Xam nga de foofu bu fa leneen amoon rek du neex a yëkkati ci kaw quoi.
Non, kon dama la ko doon wax direct comme ni ma doon waxee ñeneen ñi.
Waaw, jeex na.
Jox naa ko lii.
Nii noonu jox naa ko lii, demee na nii ak nii. Moo tax man kuy def résultat rek laay àndal, mooy sama xarit de.
Discussion xaalis sax amu ci woon quoi. Discussion daf ma ne non, Cheikh sama waay la. Voilà, moo lay yabal fii. Dañu attaqué ñu xool.
Ñu xool te sant nga daal.
Très sincèrement bi ñu attaqué rek premier jour bi man naa man Cheikh xoolal. Billaahi wallaahi kitaab bi. Gis nga Korité 2019. Woon Sénégal si sama dëkk maam.
Ndeysaan.
Sukk nii di julli pour ma wax la right.
Ci nga gëj a.
Sukk di
Di julli. Laa ilaha illallah.
Pour ma wax la dëgg quoi.
Aliou Dieye beneen tiyaaba, waaw.
Te pourtant boobu ba léegi bi ma waxee naafila bi ma commencé ko ba léegi damay yeewu bëgg julli, dem julli, kenn dara du ma tere, dara du ma empêché, du ma tayal voilà.
Ba pare mer bi jeex, xultu bi jeex, jàpputu bi jeex, jàmm ji nga doon nitu jàmm di kaf di ree, am jàmm moom sa yaram.
Jeex na.
Sant Yàlla. Xam mënoon naa xam li xew te mënu ci dara. Léegi comme mën na ci dara, alhamdulilah. Boo déggee ma naan nit ki mën nga gis Iran, Irak, Israël ñuy jote, mu metti la lool, mais mënoo ci dara. Xam nga li xew ba seetaan nga information bi, xam li xew, mais mënoo ci dara. Kii nag xam na li xew, wax na li xew, dindi la li xew, nga am jàmm. Kon Yàlla jàmm yàgg.
Wala amin déjà may julli rek, pour man loolu rek gagné la.
Kon noo julli waa surtout te julli moom julli mooy identité am quoi.
Loolu rek gagné la quoi. Man loolu ma nee naa ko maa ngi lay sant di gërëm te Yàlla na la Yàlla fay.
Amin, amin, amin.
Waaw, ndax damay bugg a julli ma am empêchement.
Ndeysaan.
Damay woo sa ba ngoon julli, sa problème. Te léegi maa ngi nii damay yeewu julli.
Ndeysaan.
Dara du ma déranger, heure julli bu jotee damay jug julli, sama yaram du tayal, sama yaram du métti, du ma am arrière pensée. Alors que yooyu yëpp daf ma daloon te yoo xam nga ni man doomi soose laa, dama jàng alquran, pourquoi du ma julli?
Ok, mais yal na Yàlla barkeel rek bu baax a baax.
Voilà, man li ma lay mën a wax moom waxuma ko, mais yow jërëjëf quoi, parce que à cause de yow tamit mun la gis nii, mun a am si moom nouvelle nii, mun a sëkk ak moom teraanga.
Gën la kontaan na. Jërë Incha allah, kontaan na bu baax.
Keroog bi ma nee owal sa waay Cheikh, dama ko ne Cheikh, teraanga bi ma ko yéene du ma ko gis tant que loolu amul.
Ndeysaan.
Boobu oo du ma ko parce que
De xam nga man lan nag moo ma neex, gis nga Kandara, man jërul jox ma dara. Xam nga lan moo neex ci man? Gis nga yaakaar bi tasul rek, man loolu doy na ma alal. Xoola bu ma Aliou Dieye jox dara, yow bu ma jox dara, man dox ci diggante ñaar ñuy bëgg rek laa bëgg.
mais fi nga yow fi nga ma teg la tamit quoi, xam nga ni waayoo am na. Voilà, gisante wuñu lu bëre, mais am nga fi nga ma teg tamit.
Xam naa yow tamit fi ma teg sori na.
Ma jaar fa yónnee la message nga tontu ko.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nit ak nit la tamit quoi. Loolu moo tax bi ma ñëwee ba léegi, c'est vrai, oo naa la ne la maa ngi fii, dem naa si Aline Gueye, lii ak lii moo xew, mais nangootuma la oowaat.
Ndeysaan. Ah, mais man taalibe laa man yow xoola.
Ma may départ laa ne la Cheikh, bu ñu fi guddi incha allah mardi maa ngi Sénégal.
Waxoon nga ma ko, waaw. Yëg-yëg boobu mooy lépp. Gis nga ay alal ak ay yeneen kii ay deuxième la. Gis nga jàmm bii wane li di def du foo du caaxaan, nga déplacé ñëw am njëriñ. Loolu rek moom doy nañu alal ñun. Parce que ñun kafuñu, foowuñu, réewuñ quoi. Li ñu bëgg mooy lii ñu def dañ koy def dëgg te Yàlla tax daal. Mais kontaan nañ, Yàlla na Yàlla fay, ah mottali baax.
Mais kontaan naa trop yow.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla kontaan baax.
Merci.
Jërëjëf, merci waay.
Nuyul ma si quoi.
Na ko dégg, jërëjëf. Jërëjëf Kandara Sissoko, jërëjëf.
Waaw, dañuy accéléré de.
Léegi dégg nga comme mi kontaan na.
Waaw, dañuy accéléré ah.
Léegi waaw, kii moom kontaan na bu baax.
Waaw, xam nga kii li tax ma dugal ko, dafa mbir mi dafa riche. Xam nga ñi ma fi joxe ñu woote ñëpp.
Waaw.
Korog nu mu tudd encore, Cheikh Mbaye Diop, sa xarit la, koo xam la.
Cheikh Mbaye Diop. Ndeysaan.
Kii nag dafa ñëw ci kër gi rek daal lay woo.
Daan may woo téléphone.
Dafa jógee fa mu jógee à l'étranger, ñëw egg sama kër rek daal lay woo.
Daan may woo
Man yow la xam, moo tax ma bugg mu wax.
Mu wax waa jeex na, waa boo ko doon ko ma xamul de.
Xam nga yooyu loolu dafa leer, amul dóor, man xawma ko.
Mais jaaro bi moom comme moom lay tagg, moom jaaro bi moom ku ko bëgg mënoo ci defar sëq ak joor. Ku ko bëgg rek xam ne jaaro bu pare wala boobu il faut nga jël bagage nit ki.
Waaw, jaaro bi dong doy na.
Ah.
Jaaro bi dong doy na, mais problème bi mooy bi mu ñëwee wax ni jaaro bi la wut si, wax na ko. Dama ko defal consultation, dama kaa teg sama bos, dama kaa teg sama jaaro.
Waaw.
Moom punkal la moo xam ne kar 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 moo la ëpp, mu yaakaar moo ëpp tamit.
Xam naa waaw, xam naa ko gëree.
Mais dama koo teg rek mu commencé di neew yi. Tànk yi koro la def ni nga xamante ni tuuti mu yëngal néeg bi, tànk yi naan nii di yëngatu, ma ne ko yow da ngay daanu.
Léegi
Mais quand même, à ma grande surprise, quand même mujjul daanu.
mujjul daal.
Mais daal egg na foo nga xamante ni niveau bu nga xam moom si boppam dafa tiit.
Dafa tiit.
Ma ne ko yow jaaro bi arrangé wu la, parce que jaaro bi boo ko dugalee sa yaram, li ma ci wax, tànk tojul, jinne, rab, nitu guddi ak def-def def-def dafa bëri ak cat du ñu dugg ci yow bu neexee borom bi tabaraka taala tànk tojul.
Waaw. Nitu guddi. Def def. Ak cat. Bu neexee tànk toj.
Sama engagement la, maa ko wax.
Lu koy toj?
Tijji.
Tijji.
Bu dee tijji moo koy toj.
Waaw.
Bu dee góor nag, boo ko booleeg yeneen jaaro du dox, du toj mais du dox.
Du dox. Du dox.
Waaw, tu vois, léegi ma ne ko jaaro bi day def kaaraange, mais dina génnee, mais dans le temps. Yow génnee dans le temps arrangé wu la. Li nga nekk nii dañ ko war a génnee.
Joni joni mu toog fu mu toog mu
Waaw, mu ne ma nag léegi kon tamit nañ dugg ci traitement. Ma ne ko léegi traitement ak jaaro moom la ñuy defal. Mais gis nga Kandara, li muy wax nii, yaram bi nee na la à l'espace de 15 ans, nee na CDI lu mat 20 CDI dégagé na leen, parce que day liggéey ba mu neex, dawal oto ba mu neex mu gaare oto bi, saaga patron bi ne ko maa ngi dem.
Waaw.
Kenn waaw.
Lu mat 15 ans, nee na 20 CDI sànni na leen.
Te moom France bi corona bi ñàng dëgg, moom mi ngi liggéey normal.
Dégg nga, nee na à l'âge de 7 ans li ko dugg ci la ko dugg. Jinne la ñoo xamante ni day jël forme gaynde. Noonu la ko gisee, man tamit noonu laa ko gisee, parce que bu ma concentré ci kenn rek, man dama di teg bët.
Da nga koy teg.
Waaw, mais nit ñi dañuy bare ba nga xamante ni tey jii concentration ci kenn boobu parfois day jafe.
Day jafe.
Tu vois, pour de façon ramassée, gis nga bi ñu defee li ñu koy defal ci kër gi, ma ne ko demal, ñun li ñu yor yàgg nañ si dindil ay nit te duñ la gis. Boobu lay gën a dangereux, parce que li ñu yor du yëfu nit.
Te du foofu Du yëfu nit.
Fii li fi nekk du yëfu nit.
Lu leer nañ la, lu Alxuraan.
Dama koy wax mu leer nañ, du yëfu nit. Ba mu tëddee guddi googu, dani ma ba mu yeewoo, ma envoyé message 9h 10h, mu ni ma tey def naa lu ma mas a def, loolu lu ma daawul def. 5 heures du matin laa daan yeewoo. Xamoo jinne bu la jàppee ak njibar, say nelaw day arrêté.
Day arrêté.
Sinon da koy def nii, muy dem di ñëw, wala mu koy dagg.
Mu koy dagg.
Nelaw en tout cas doo ko am. Premier indice de ma dana ma tey def naa lu mu daawul def. Ma ne ko nag c'est parce que waa ji dem na.
Waaj dem na.
Mu ne ban waay? Mu ne ko la toppoon dem na, nañ ci dem.
Li ko toppoon.
Xam nga jinne boo ko génnee leen nit leer na. Moom ba ma ko waxee ba léegi, mais am na lu daan nekk ci moom. Am na tàngaay bu mu daan yëg bu nga xam leer na ko ni lii nekkul tàngaayam.
Waaw.
Jékki-jékki rek woo sa patron saaga ko.
Nekkatul ci moom. Woo sa
Jékki-jékki yow sa femme ngeen egg ci lenn li. Say doom, say xarit, mënoo juboo ak kenn. C'est que dafa am lu fa nekk. Te depuis bu mu rësee ba léegi, bu waa ji demee ba léegi, day kaf ak nit ñi, moom la la wax. Day kaf ak nit ñi, di réew ak nit ñi. Te yaramam am lu si daan yëgatu ko, day nelaw correctement. Jinne bu dañee ci nit rek, yow ndey bi gi da nga koy xam parce que yaa ko dëkkal. Loolu moo ci nekk. Moo taxoon histoire am moo bëggoon nit ñi dégg ko. Lii nag échantillon la. Man bu ma jógee fii balaa ma fiy ñëwaat ma libéré ñu dul jeex du xaaj, ma libéré leen.
Échantillon te yow échantillon ñu dul jeex.
Mais dafa am ñoo xamante ni tey jii da nga leen jël sax si vidéo, dañuy wax ni la bëgguma génne. Dafa am ñeneen ñoo xamante ni aussi tamit mënuma leen dugal, parce que boo leen dugalee day mel ni genre tricherie. Te man damay gis koo xam ne yow xam nga ko, mu dugal ko.
Tricherie.
Noonu laay def.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax nag.
Yàlla na Yàlla barke.
Nekkul ñun sunu njàmbaar, parce que man xam naa.
Kon daal ku bëgg jaaro bi moom nga bàyyi ko xel bu baax, di nga ñaq, di nga ñuqi nag.
Sant Yàlla.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw yépp mën a takk jaaro bi ah.
Waaw, sant Yàlla. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw mën na ko takk. Bu dee ndaw dañuy préféré ñu defal ko lam quoi, mooy gën a adapté que jaaro.
Lam mu gën a adapté wu. Jeex na kon.
Waaw.
Ngeen yéen ñu nekk diaspora bi yëpp ngeen bàyyi ko xel pour yooyu yëpp du ko dugg. Léegi nag jëmmu cat nag nga ne noo koy lijjante moom cat?
Waaw, cat.
Am jaaro bi lay duggaat léegi.
Cat jaaro bi da koy lijjanti, mais jaaro bi li ma wax rek, moom bu duggee sa loxo dina bloqué lépp lu doon yëngatu foofu, lu doon kottu kottu moom dina xeex ak moom. Mais dafay def liggéeyam, xeexam dans le temps, mais luy dugg moom bon kenn waxatu ko bu neexee borom bi tabaaraka taala.
Kenn waxatu ko.
Mais cat dafa nekk lu nga xamante ni mooy comme li ma fi waxoon korog, cat dafa metti, dafa metti trop trop trop.
Te nit ñi dañ koy xeeb parfois.
Moom la Yàlla wax ni mën nga ko méngaleeg loolu. Al fitnatu ashaddu min al xatl. Yàlla nee na fitna moo gën a tar dee.
Moo gën a tar.
Gis nga cat bu la duggee dëgg dëgg dëgg, loo dugg mu yàqu.
Loo dugg mu yàqu.
Foo yaakaaree mbir mu tas. Sa yaram aussi mën na egg ba di ko tàngal, di ko diisal. Mais bu deñee moom nekk fa ñu naan tey tane na, bu diisaay bi wàcc na, diisaay bi nii. Non non, cat bu deñee day rës.
Day des.
Cat day rës. Loolu nag ay Alxuraan yoo xamante ni dañ koy dindi bu wér.
Dañ koy dindi.
Koroog wax nañ fi benn yaay waxoon.
Moo tudd wenn yaakaar ah.
Waaw, wa in yakaadu waxoon nañ ko fi. Yaa lazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni waxoon nañ ko.
Buñ jël fàtte.
Mais aussi waylun li kulli humazatin lumaza,
Way leen ko mos.
da koy dindi. Xoolal ba mu jeex.
Saar bi ba mu jeex wala?
Gis nga ruqya ku koy def, xoolal nëbboo dara.
Nëbboo dara.
Koroog dama ci bëggoon a ñëw mu fàtt sama xel, mais noonu nëbbuma dara.
Waaw.
Ku man demal jël Alxuraan nga def lu neex.
Nga def lu la neex.
Lenn nañ ruqya même ñi koy def ñoo xam dañuy jël seen affaire di ko envoyé ci kii bi internet bi, ay vidéo vidéo vidéo, parce que Alxuraan la, kii nëbbu ci dara.
Yépp waaw.
Ku man demal.
Kenn nëbbu demal.
Mais li may wax lu leer, wax naa la fi koroog, mbiru jinne kenn du ci dóor. Jinne am ci ak may gu nga xamante ni sunu borom moo la ko jagleel nga liggéey si. Punkal mu ñëw dina daanu, xale bu ñëw dina daanu. Loolu laa ciy wax. Waaw.
Macha Allah, xaaral ñu dégluwaat am audio ak foo jaar ak ñi ñu déglu ñëwaat.
Waaw Aliou, noo def? Jeey jeey jàmm rek jeey. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Naka waa kër gi? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, léegi yaram bi vraiment tamit bu njëkk moom wax dëgg Yàlla ñemewuma reer guddi. Su ma lekkee guddi gi damay sonn sonn, sama estomac bi daf may sonal. Wax dëgg Yàlla dama daan sonn torop sax, damay sonn torop, sama biir bi day gonflé, sama estomac bi sonal ma trop, sonal ma trop.
Mais nag wax dëgg Yàlla, depuis ma jógee, jour bi ma jógee foofu noonu ma ñibbisi, fiiriir sax laa lekk. Mais bi ma ko lekkee moom guddi gi defuma dara. Mais avant may ñëw foofu noonu ba ma togg fiiriir guddi gi nelaw, dama yeew rek mel ni affaire yi dafay génnaat. Toujours noonu la ma daan def, nekk ci sama xol bi wala mu nekk sama put bi de su ma nee xaax nga gis même lu ma lekk ma fanaan day génnaat, day ñëw daal, du ñëw lépp mais day bu ma yëngatoo sax day génn. Sama biir bi diis gann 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 ak sama put bi, waaw, ak ci sama put bi, dënn bi, estomac bi. Bi may ñëw foofu noonu butéel bi si la jeex, butéel bi ma doon naan chaque fois su ngoonee fu mu ne su ma masaana xëy ndékki nii ma añ pare naa ci. Laneen lu ma xiifee lu ma ci ñam rek, lu ma ci ñam lu mu tuuti tuuti rek du ma amati jàmm. Waaw, moo wax dëgg fa Yàlla jour boobu noonu ba léegi keroog kaani sax laa def si fiiriir bi noonu ma lekk ci ba suur ma tëdd, mais defuma ko. Waaw, su ma masaan xiif tamit damay sonn trop. Mais démb presque Dakar laa yendu nekk ci sama papier yi ba ma ñëw ma jëndaale yàpp ma lekk ko, mais defuma dara. Wax dëgg fa Yàlla loolu moom moo am ci man. Yaram bi moom macha allah yëgatuma ci dara, yëgatuma ci dara moom wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, Mamadou, na nga def waay? Naka njaboot gi, ñëpp a ngi ci jàmm? Waa naka mbokki Sénégal yëpp? Waa ñëpp a ngi am jàmm rek. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, alhamdulilah, yaram mi moom wax dëgg Yàlla mu ngi feex bu baax de, mu ngi feex de. Fi mu ne moom maa ngi nelaw bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, nelaw yu neex daal maa ngi koy def. Ni nga métti bi moom demeetul noonu, wax dëgg feex na bu baax daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, baax na, asalaamaaleykum.
Waa, asalaamaaleykum, maa yaa ngi ci jàmm tonton Aliou? Alhamdulilah, macha allah. Waa tey moom sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, macha allah. Tey moom ne la dama ne yaram bi moom oyof na, oyof na moom, macha allah. Te aussi nelaw naa, nelaw naa ba kii bi, ba ci fajar bi la ma réveil bi di sooga yee julli. Te dama daan am sommeil bu agité, dama daan am sommeil bu agité, yaram bi diis, ma mel ni ku sonn. Man dama daan wax naan journée bi rek, journée bi xam naa li ma sonn ci journée bi moom ma tëddee mooy kii ci yaram bi. Mais tey moom 2 jours yi sax laay wax, 2 jours yi moom macha allah damay nelaw ba ci fajar bi. Te yaram bi aussi sedd na, sedd na ni mu daan def par rapport ak ni mu daan def. Tànk bi rek moom ci suuf moom moo des tuuti mitit, moo des tuuti mitit, te d'habitude da daan mitti moom. Ay à part loolu moom macha allah géntuma te nelaw naa. Sant Yàlla rek, sant Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, Yàlla sàmmal ñu boppam te Yàlla yokku la ba nga yëg ko, macha allah. Jërëjëf, ñu yendu ci jàmm, ñu yendu ci jàmm, merci.
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye, ñii moom audio yi moom. Dégg War na daal client yi daal meruñ ci yow ñi jëflante.
Waaw. Waaw, loolu moo am. Audio yi tamit dañuy def sélection rek ak yu ñuy dugal, parce que yu ñu ci mën a dugal du jeex du xaaj. Waaw, loolu la quoi, loolu la. Ku leen déglu rek nga xam ni vraiment mooy toujours comme li Kandara wax tout à l'heure, benn rek la.
Non, man xam nga li ma gën a neex ci liggéey bi mooy sëriñ damay fexe ba buñ ma kalaamee ak yow. Buñ kalaamewul ba pare nan sant mu gën a di baax. Buñ santee ba pare ñi ni indi na ni sant. Bu ni ñi ni indi di sant nan dëkk ci sant. Mu jàmm jàmm ji di law, man loolu moo may neex ci kii bu baax. Léegi nag ñëwoon ci liggéey nag. Kun liggéey ba pare, ba liggéey jàpp ko, noo koy dindee ak ku bëgg a mucc ci ñu liggéey ko?
Ca Bii dama jël témoin sama grand frère bi moo indi woon photo am krok.
Waaw.
Envoyé na ma photo bi, loxo bi wér na. Macha allah, alhamdulilah. Mais dama jël témoin ci moom. Mooy sunu grand frère ñun ñëpp. Mooy grand frère u Galaay.
Waaw.
Dafa am benn xaritam. Du ma mën a joxe tur bi parce que kilifa la. Daf ma woo, sama grand frère daf ma woo ni ma: ah, saa day vraiment bu demee bureau, bopp bi day métti rek, yaram bi diis. Foofu daal la affaire di gën a tare, mais bu ñibbee quand même dina xaw a tare, mais bureau moom bu fa duggee rek Mu ngi noonu, am na problème.
am problème.
Léegi nag bon, mu ne ma nag da nga ko si jéem a jàppale. Sa waay tamit mu woo ma, ki muy wax jox mu jox ko numéro, mu woo ma. Bi ma woowee ma laaj ko comme ni Kandala wax rek, ñun dafa am benn Audition boo xam dañ la koy def, déglu xam affaire yi fu mu situé woo. Ma ne ko jox ma sa tur papa, sa tur yaay ak lii ak lii ak lii. Mu jox ma ko, ma jox ko yi ma koy jox, ni ko bu guddee nga démarré ko, man dinaa la démarré bu guddee. Cheikh, dama lay wax, premier jour bu mu fanaan, man guddi laay dóor li may dóor, parce que guddi ci la gars yi di commencé bu à part timis ci la gars yi commencé dugg dëkk bi. Fajar si la ñuy dellu fañ nekkoon. Guddi laay def li may def ci kattanu borom bi. Bi ma defee li may def ba pare, ci fajar gi mu war ma rendre compte, mu rendre ma compte, mu ni ma, mu jox ma ñetti gént yu mu gént. Gis na affaire bi déjà, gis na affaire bi déjà. Après mu ni ma sama yaram moom affaire bi dafa déchargé wu.
Dafa déchargé wu.
3 jours lañ ko topp. Lam dem na bureau ñaari yoon ci 3 jours yooyu, yëgul dara. Ma ne ko tollanti ko quatrième jour ñu xool.
Yëgul mu demaat.
Mu demaat bureau, mu ñëw, mu woo samay mag. Xam nga foofu moom nekkatul problème, parce que ba may commencé moom mais faj naa leen ñoom, faj naa leen ñoom ñëpp.
Xam nga dafa xaw a niroog, dafa xaw a niroog yaayu Souleymane sax xanaa.
Kër ga moom amatul problème quoi. Waaw, ñi fa doon yëngu ñëpp faj naa leen, kooku moom amatul problème. Moo ne gënoon nekk sama problème nag, parce que xam nga nekk ingénieur ba si yàgg jékki-jékki dégg ñu lay dégg si dafa xaw a doy waar.
Dafa xaw a kii quoi.
Nooy pousser même les portes pour dem parfois, parce que man am na nu mu doon demee rek damay dellu ginnaaw, parce que pression bi ngay xalaat quoi, loolu la.
Da ngay dellu gannaaw. Ndeysaan.
Mais kii nii, c'est pour revenir ci li ngay wax ci liggéey, mais gisuma ko, téléphone lañ déggante, li ma la wax rek.
Waaw.
Dama lay wax ni la waa ji, gars yi fu ñu suul affaire yi, parce que c'est une affaire très organisée bu ñu ko def, sëf ko affaire yu grave. Dama ci teg bët aussi, ma gis ko, wax ko ci li ma ko ci wax yépp, mais gisuma ko ba léegi. Moom liggéey nañ la, fu ñu ko mën di suul baax na, boo ñëwee ñun ñu teggi ko ci kattanu borom bi subhanahu wa taala.
Mu teg.
Tey du yàgg liggéey.
Masa.
Jinne sax la ñuy nekk di bëri parfois, parce que jinne ji kat yow da ngaa dem nekk ci ay affaires yu nga xamante ni moo tax li lay topp topp la. Parfois dafay am lu mu laaj pour ñu kii ko. Bu fekkee lu simple la nag, dox rek daje mu dugg la, ma ne la indi ko, boo ko indee ñu wekk ko léegi.
Ñu wekk ko léegi.
Waaw, surtout nag ku egg ba comme gars yi ni ñuy def nii, man daf may def daan quoi. Ku nga xamante ni dafa dem ba di say, nga yóbbu ko ci kii, waa ji di comédie, war a toog moom une heure de temps, 2 heures de temps.
Di say.
Non, non, say moom kooku c'est mooy man li ma soxla loolu la, parce que jëm laa ñuqi man mooy parfois suñu problème. Mais dem nga ba say ak sa jinne, mais léegi-léegi lañ lay génnee, amul ay comédie ak affaire yooyu di bëree di kii, ñu naan waa ji moo fi man, hey, li ko Yàlla may may ko kenn.
Ay comédie
Kàcc gënul ngand loolu, fii laa koy waxee mu dégg ko. Dama ni li la Yàlla may may ko kenn, kàcc suba ba ngoon dañ koy kàccal.
Yaa ko wax ni.
Mooy wax ni moom mooy xalifa général, foofu laa yem. Dama ni ñi ko wër ñëpp dañuy kàcc rek li ñuy liggéey. Man mii maa ko wax, li la Yàlla may may ko kenn, man donc nag maa ko wax, man maa ko wax, man mii Aliou.
Te yow yaa ko wax.
Dama ni li la Yàlla may may ko kenn, borom kun fa yokkun, loolu dinañ ko wax ni nit muy taxaw di ngan nganlu ci jinne yoo xam boo nee xëy ñu génn, boo nee xëy te xam jinne, boo nee xëy ñu génn, ku jinne daaneel.
Waaw.
Mais lan moo fa des boo xamee jinne? Qu'est-ce qu'il y a? Dafa jar comédie yooyu di sonal nit ñi, lakkal nit ñi guddeeg bëccëg. Ñun nekkul yooyu la ñuy lijjanti. Dañuy toog fii, ñi mu solu Amérique ñu génnee leen, duñ leen gis.
Doon leen gis.
Dafa leer. Am na keneen koo xam dafa bëggoon dugg ci émission bi, tey laay doog a gis ak moom, moom ak jabaram yëpp.
Bi la
Dama lijjanti seen mbir, ay affaire ñoo doon sol woon comme Kandara mii. Tey laa koy doog gis, tey la ñëw kër gi fajar, ma ne ko dinaa dugg ci émission, mais certainement du fi xaj, tu vois. Donc yooyu yëpp, bu la Yàlla mayee dara sax, bu la Yàlla mayee lu gën a rëy ci jamono, da nga war a sant Yàlla te am modestie te def ndànk.
Sant Yàlla. Tam mu des d'accord.
Nga fàttaliku histoire Moussa ak Xudar.
Misaal.
Problème de xam-xam la woon. Yàlla boole Xudar, Xudar bokkul si ulu azmi. Xudar borom xam-xam yi gën a rëy yëpp nee booy wax da nga koy wax ni ku sell la, mais bu ko boole si yeneen yi. Mais mu jomoon na Moussa.
Waaw.
Defal ndànk, defal li nga mën rek, mënoo ko jeexal, li nga mën rek yem si. Mais borom kun fa yëkkun borom li, ça me fait mal, parce que loolu du dëgg. Surtout nag jour moo ko déggee mu ni Ruqya mënul génne jinne, kazabta, da ngay kàcci, parce que man si laa dëkk.
Mais ki ngay wax ni kan la?
Wax jaruma koy tudd kooku lu ndaw la ci man, parce que kooku laa wax fii nii, fajkatu jinne yëpp bu ñu dajalee man maay jiit si kanam.
Ah, exemple ah.
Waaw, man mii man maay jiitu si kanam.
Kon yow loo doon?
Dama ni maay seen kàngam. Loolu nekkul bàkku.
Kàngam.
Toujours dama koy wax, Alxuraan lañ mën te jiitu, te man utiliser ma dara loolu Alxuraan.
Yaay kàngam.
Moom bu ñëwee du ma ko boole ci géew bi laa la wax, dama koy ba ci ginnaaw foofu, koo koy leer na.
Ah. Est-ce que dama leen boole benn émission yéen ñaar ngeen toog?
Man non, man bu ñu toogee kooku lu muy wax jàngul.
Waaw.
Boo dégloo kalaam da nga xam ne kii jàngul, du dara lu mu jàng, du dara nag lu mu jàng, parce que boo jàngee Alxuraan ñu dañ koy xam.
Kon est-ce que amul ak may tamit?
La français la jàng wala lan, nee na may la ñun donnu ci maamam.
Doon waaw.
Ñun nag suñu maam du faj, du def dara.
Waaw.
Boo gisee ñuy wax ci moom, maanaam bëgguñu koy nekk di sonal nit ñi gauche droite yooyu, moom lay jéem a éviter rek, amul leneen quoi. Vraiment ñu baal ñu quoi, mais daal nit daal da ngay humble, booy faj nga faj te bañ di terroriser nit ñi.
Waaw.
Loolu sax téere yi dañ ko tere, maanaam di jéem a ñàng-ñànglu yooyu, benn njariñ amu ko.
Macha Allah.
Sa xam-xam bëriwul, man mi maa ko wax.
Yaa ko Ne la yow Aliou Dieye moo ko wax, barke Rasul.
Xam-xam bi bëriwul, man dong maa ko wax. Waaw, man Aliou Dieye maa ko wax. Xam-xam bëriwul, man maa ko wax.
Jërëjëf Aliou Dieye. Yow sarax nag nooy def ak moom sarax?
Ko damay joxe sarax parce que sarax dafa nekk lu nga xamante ni tey jii am na jinne yoo xam ne boo leen doon génnee, bu amee ay jafe-jafe sax, am na sarax yoo xamante ni boo ko joxee rek day gën a yomb. Sarax day def loolu.
Dégg na yow.
Waaw, sarax day def loolu. Mais ñun suñu sarax dañ koy teg ci temps te et puis tamit duñ la ko génneel. Man du ma la génneel sarax, xanaa ma may la ko. Dama koy defal bitim, ñu nekk bitim réew, dama la wax ne danaa la saraxel tel.
Waaw.
Te loolu aussi man yi may saraxee du c'est pas coûteux. Du ma saraxee mukk ay affaires yoo xamante ni c'est extraordinaire. Mais boo nekkee Sénégal gii yaa koy génneel sa bopp. Man lijjantiwuma loolu. Faj mu wér moo ma intéressé te maa ngi ci. Te bu ma jëlee engagement nii la dama lay topp, man dama lay topp ba sës.
Yaa ngi ci ba sës.
Waaw, dama lay topp ba sës. Damay topp nit si benn fan, damay topp nit si 10 jours, damay topp si nit si 15 jours, ça dépend ci moom lu ko dal.
Ban façon client nga bëgg nit ki ñëw ci yow mu mel ko ak loo xam ne da lay déranger ku koy mel ak yow day tax du am li nga bëgg, nga wax ko ci kaw.
Waaw, merci, merci. N fois dama la koy wax, n fois laa lay wax merci. Xam nga pourquoi? Xam nga lu tax? Gis nga li may def dafa laaj nit ki nga xamante ne moom laay faj mu participer si. Dégg nga Kandara lu ma wax, dama ko jox naafile, dama ko jox naafile.
Waaw.
Mu ne lan ba mu daan julli avant muy ñëw si man daawul lem tànk yi.
Daawul lem tànk day jël.
Léegi nu muy def day julli correctement. Loolu ñi ma ko wax c'est une personne, mais benn dong la, jinne ji rek moo gérer lépp. Gis nga bis bu jinne ji kii moom day mel ni ko nga xam day doog dund dund bees. Loolu c'est pas un miracle. Jinne ji na dem rek, bu jinne ji demee rek mu leer. Mais man li ma bëgg ci client mooy ku nga xamante ni bu ma ko waxee ni ko defal lii mu def ko, rendre ma compte chaque matin, bu yeewoo takk mu am na ñu koy def ñoo xam ils sont extraordinaires, dañ la koy defal. Mais client bu nar a dem ba nga xamante ni yow ci li nga ko digal yow yaay topp ci ginnaawam di ko pression, waaye saa yi lii gisuma lii gisuma lii, man bëgguma loolu. Parce que loolu du wane sax que ni yow da ngaa bëgg a faju. Te damaa bëgg nit bu ñëwee ci man mu am gain de cause. Loolu moo gën a am solo.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi ki nga xam ne que kon daal kon ku lay déranger dafa laaj ku ñëw ci yow dafa war a am dal, patience tey ak dégg ndigal.
Waaw, dal gi par force la. Parce que ñun duñ la wan yaree du ko. Damaa yaakaar ni yow koo xam wanu la yaree du ko, wanu la ngand ngandul comme ñuy def di xuural baat ak yooyu. Man sama baat bii laay waxee ak yow, wax mu leer nañ ñi.
Waaw, doo sens wax mu leer
Man du ma fi nekk di jéem a kii ak yooyu, man du maa duggul ci yooyu affaire yi dugg ma comme toog fii sol sa loxo yëpp jaaro ñëw indaale ak kaan sol kii ñaangi ñaangul, ñu nekkul foofu. Dama ni li waa ji waxoon ñu koy retaan rek, dani boo mënee bëree nekk fa di dóor da lay yàggal.
ngay simple quoi, modeste. Nga yàgg nekk man bëri.
Loolu ñàkk a mën bëree la rek. Waaw, mais bu fekkente ni mën nga li ngay def, man amul benn problème. Boo ñëwee ma wan la yar ak teggin di la topp ba nga xam ne kii kat am na yitti ci man, defe naa ni doomu wan leneen lu dul yar.
Léegi Sénégal ak Égypte éliminatoire yi nu muy demee, kuy gagné éliminatoire yi?
Waaw, loolu de dama la bëgg a wax. Man déjà sax du ma leen seetaan, loolu mooy sama problème.
Waaw.
Xam nga nekk naa école, dama lay nettali benn anecdote. Nekk naa école ENSA, sama waa promotion def nañ lu ne waaye jéy même boo football sax ñëwal terrain bi seetaan ñu. 5 ans nekk naa fa, terrain bi mosuma fa teg sama tànk.
Teg sa tànk
Te il paraît que ñoom ñoo jël interpromo bi, ñoom ñoo koy jël chaque année, ñoo koy jël.
jeex jàpp.
Am na benn bis sama benn waaye mu ne ma hey waaye da ngay soob rek, footballeur nga woon, ñun wut nañ information yëpp xam nañ, waaye ñëwal terrain, il paraît sax gardien nga xam nga di ma sonal. Mais man dafa nekk lu nga xamante ni dafa am yu ma ci gis lu bare loo xam ne suñu borom dimbali na ma ba ma xam ko ba tax du ma ko ñemee. Surtout nag boo mënee jaar comme fi ma jaar ak Kandala, jaar fa nga jaar ak sa copine Fatou ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañu ñëw si moom, am na loo xamante ni di nga ko ragal parce que di nga xam loo xam di nga ko bàyyi xel.
Waaw. Fatou Diop Amérique ak duñ ko ragal.
Football man li ma jàpp mooy sunu borom yitteelu sunu borom. Nit nag mën na def comme ni ñu waxoon ko rek, bu la neexee nga seetaan, bu la neexee nga bàyyi, mais daal kilifa gu doon ni sunu borom nga ni man moo la wan ci football, da nga xamul Yàlla.
Waaw.
Billaahi xamul Yàlla. Mu ni maa la ko wax. Gis nga Moussa wax na sunu borom ni ko rabbin zurni ilayk. Boobu Moussa am na lu ko manqué, dani sama borom dama laa bëgg a gis.
Waaw.
Alxuraan la. Sama borom la mu ko wax lan tarani walakin inzur ilal jabali fa in istaqara makanahu fa sawfa tarani. Yàlla ni ko mënoo maa gis, waaye boo ñëwee ci montagne bi ma la wax, bu boobaa di nga ma xam Moussa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Sunu borom bi Moussa ñëwee ci montagne bi, sunu borom feeñu ko. Montagne bi gisul sunu borom de, sunu borom da ko feeñul. Falamma tajalla la wax lil jabali ja'alahu dakkan. Moussa montagne bi dafa nekk pënd. Fa xarra Moussa soyqa falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Moussa dafa rot bi montagne bi nekkee pënd daanu. Mais gis nga bi mu yeewoo lu mu wax? Subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Xam nga loolu lu muy firi? Subhanaka tubtu ilayka, tudd naa seel Yàlla, tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Lan la gëm? Lan la gëm? Yàlla kenn mënu koo gis te kenn du ko fontoo.
Kon du kii.
Moussa jaar na ci ay affaire yu bëri yoo xam bu ñu ko nettaloon fii nit ñi dinañ yem xam ni bu fa ko laa dégg benn waay moo tax après daanu na daanu bu garaaw. Ñu ne ko sunu borom ndax dee na la ko? Waaw, moom de da koy dee te si ab plateau laa ko gis. Moo tax après nag daanu na daanu bu doy waar, vaar nañ ko fii vaar yoo xamante ni daal macha Allah bul dugg si suñu affaire borom. Bu ko defee lii am pola.
Am pola.
Bu ñu la si laajee nga toog si plateau en tant que nee nga sëriñ nga, ku mën na daan te yow nga bañ si dugg, ku mën na gagné Égypte Sénégal. Ah, seen match la. Ñoom ñaar ku mën na gagné.
Ku mën na gagné.
Waaw, mais man wax dëgg-dëgg Yàlla, faj mu wér moom yitteel matin soir nag.
Mooy sa Yëpp ci sa domaine.
Faj mu wér rek.
Barke Rasulullah, ñoom rab, faj mu wér.
Waaw, jinne, nitu guddi.
cat, Nitu guddi.
Ak def-def.
Ak def.
Xeetu def-def yëpp nag. Waaw, xeetu liggéey yëpp, waaw.
Léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo?
Mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Tektal te ñaan mu jëm ci kaw.
Tektal TV.
Abadan na jëm ci kaw rek, na jëm ci kaw, parce que siiw naa la ci lu bëri si Cheikh ñi gars yi ñuy def ko kii témoignage yëpp. Man dafa am lu nga xamante ni dama koy seetlu ci nit aussi. Même ñi nga xamante ni dañuy def vaar, dañ leen a vaar, boo leen di questionné sax, yaa ngi ciy dawal dëgg. Dëgg nga ciy dawal. Waaw, parce que danaa ko yow ba waaw ba nga daanoo nag ba léegi loo xam nga bu doon ñeneen di ko wax ba nga daanoo ba léegi dañ ko rafetal, mais dafa daanu, dañ ko wax ba nga daanu ba léegi, tu vois. Donc vraiment di la sant, di la gërëm ci dëgg gi ñuy fekk fii, ak aussi tamit vraiment sa équipe bi. C'est des gars yoo nga xamante ni boo fi ñëw rek da ngay sawar vraiment dugganteeg ñoom. Yàlla na Yàlla yokk xewal yi, Yàlla na Yàlla aar leen. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di sant di gërëm aussi sama waa famille bu baax a baax a baax baax, ak soxna yi ak am di jàmm yi yëpp yëpp yëpp. Yàlla na Yàlla def tawfeex.
Amiin amiin, kontaan bu baax a baax.
Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mooy Aliou Dieye, di jaajëfal tamit suñuy xarit Mami d'enfant France, Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Sayer Fall Espagne, gërëm Fat Diop Amérique, Modou Samb Amérique, Kandala Sokho gërëm nañ ko bu baax a baax France, ak tamit Mahmoud Diallo Marseille, ak tamit Pape Moussa Touré France, ak Monas Touré di magu Pape Moussa Touré France, ak Padoa. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg Tektal TV, Tamsir Diouf Maroc, Grèce, Pape Malick Jité kii Malick Jité Grèce borom ngaay mexe, gërëm nañ ko, ñu ngi seetaan émission yi bu baax a baax a baax. Képp kuy bëggee Tektal TV, yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Aliou Dieye 77 263 88 48, 77 263 88 48, 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ tamit kii di Ibou Dieye nekk fële ci Espagne, ak ñëpp ñi nga xam ñi ngi bëggee Tektal TV bu baax a baax. Ndeye Waly Dieye Amérique, bëggee nañ ñëpp. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi, ñu nekk studio Soxna May Diop. Gërëm nañ ko, gërëm sëñ Fallou Mbacke Diop, Soxna Fat Jaxate, Soxna Zeynab Maam Jaxat, Nijaay Seexu Jaxate, Tafa Jaxate, Dame Diop Tektal boutique ak Oumou Ndour. Gërëm neen ñëpp, xewal dikk loraange dakk. Aliou Dieye, jaajëf.